Ah mbokki amateurs yi, Jax Wrestling Production dikkati na. Borom 10 millions yi ca Arène nationale saison passée, borom 3 millions yi ca Iba Mar Diop le 10 octobre passé, mooy dellu si waat le 14 novembre ca stadium Iba Mar Diop, daal di tegal mbër yi 5 millions de francs CFA. Ma ne ah Jax, sa yaram tàng na. Mu ne dama ne lutte simple maa ko téye ci sama loxo. Lépp lu amateur yi soxla danaa leen ko jox, ndax man ak ñoom ba géej gi fer. Ma ne ko nooy def ak ñoom ci animation? Mu ne ñaari jàmbaar yi fàkk tëdd yi lay andeeti, Mbayang Loum dana feggoog ma mongom. Lu amateur yi soxla ci animation danañ leen ko jox. Ma ne kon mbokki amateur yi, mbokki mbër yi, mbokki axlu làmb, le 14 novembre ci Iba Mar Diop, ñu ànd ak Jax Wrestling Production, daal di tëggati junjung ya, Mbayang feggoo teg ma mongom, ñu daal di yëngal ba mu yëngu.
Ngunjaan bëri na fi ba daan. Cheikh Tidiane Niang bu Dóor Dóoraat dëkk Ñoojoor, moom itam bëri na fi ba daan. Papa Gueye Muuma mooy bëri nii ndeysaan. Ñu ngi ci combat préliminaire yi, li nga xamante ne mooy poids lourd bi. Ndeysaan, tey ñi bindu bariwul. Ndeysaan, poids léger yi jongante nañu ba ci quart de finale yi. Waaw, jox nañu fi ñaari quart de finale moo des ci poids léger yi. Waa ñu ngi ci éliminatoire yi ci poids lourd bi. Waa Cheikh Tidiane Niang dugaat na ci diggi géew bi, mu ngi def ay débat débam ndeysaan fii ci yéen journée Yahya Diop Yékini, Fata Production ak.
Deuxième combat, Cheikh Tidiane Niang, El Hadj Thiaw Sow. Troisième combat lourd, Malick Gningue, Landing Diouf. Malick Gningue, Landing Diouf.
Nangu arbitre bi soufflé na benn combat poids lourd. Waaw, ñu ngi bëre de, waaye Libidor bu Grand Yoff a ngi na lay dugg ci biir, wala boog Libidor bu Kayar. Toubacouta moom itam gis nañu ko ci ginnaaw ndeysaan. Ay làmb bari wuñu de ñoom poids lourd yi. Papa Gueye Muuma bëri na fi ba daan. Libidor bu Ngunjaan bëri na fi ba daan. Cheikh Tidiane Niang bëri na fi ba daan. Benn poids lourd a ngi noonu, combat poids lourd ci digg géew bi. Beneen baa ngi na leen ndeysaan, dox ci diggante Libidor bu Kayar. Poids lourd bi nag tey yomb na ndax bariwul, 15 mbër lañu. Yaakaar naa ne ku ci daan ñetti yoon moom, boo moytulee di nga dem final, wala boog ñaar. Ku ci daan ñaari yoon dem final, yaakaar naa, parce que bu ñu éliminé wante ci seen biir ba mu premier tour bi jeex ndeysaan, bu ma juumulee sept mbër dina toog wala boog huit. Ko defee mu des huit. Libidor bu Kayar wala Libidor bu Grand Yoff moo nekk noonu. Ñu ngi ci digg géew bi, arbitre bi soufflé na. Libidor moo leen won ginnaaw. Adversaire am ndeysaan, ñu xool fu ñuy mujj ñoom ñaar. Ñaari combat poids lourd a ngi ci digg géew bi. Ñaari combat poids lourd a ngi ci digg géew bi ndeysaan. Takk na ko, ñu nga ca wetu saaku ya, bañ na Libidor. Waaw, ñee génn nanu, waaye Libidor a ngi jàppante adversaire bi. Libidor jël na ko, daan na ko. Waaw, Libidor bu Grand Yoff daan na. Waaw, daan na ko de. Kon Libidor bu Grand Yoff daan na fi. Cheikh Tidiane Niang daan na fi. Papa Gueye Mouma daan na fi. Libidor bu Ngunjaar moom itam daan na fi. Waaw, Toubacouta moom itam mu ngi noonu laagaat. Cheikh Tidiane Niang moom itam daan na. Ndeysaan, jël na ko, war na ko ndombo. Penalty. Waaw, lii mooy penalty. Ah, da koy dugal wala da koy raté? Da koy gagné wala da koy raté? Ndombo, penalty. Koy gagné wala da koy raté? Daan na ko de. Waaw, daan na ko. Penalty kenn du ko raté. Mohamed Lamine wala boog Sele dafa mel ni gaañu na ci tànk de, dafa déboîté wala mu am fracture. Déboîté wala fracture, gaañu na de. Mu benn déboîté wala mu am fracture. Waaw, ndeysaan, Mohamed, Pape Maroon la ak rakku Fils de Batlin Siki, doomu Batlin Siki la ndeysaan. Mag ji nag takul tey ndeysaan, waaye rak yi la indi tey ndeysaan. Rakku Fils de Batlin Siki ak Pape Maroon ñooy bëre ñoom ñaar. Waa rakku Fils de Batlin Siki bi moo féete ndeyjoor, Pape Maroon moo féete càmmoñ ndeysaan, di xale bu mën a bëree. Pape Maroon ak Fils de Batlin Siki numéro 2. Waaw, Maroon moo leen féete càmmoñ, Batlin Siki moo leen. Pape Maroon ndeysaan, Fils de Batlin Siki numéro 2. Pape Maroon jël na ko, bàyyi na ko, waaye mbër bale ca diggi géew bi gaañu na de. Kobar Pape Maroon la ak Fils de Batlin Siki numéro 2. Pape Maroon moo leen wan ginnaaw ngembo ngembu Lagos bi. Fils de Batlin Siki numéro 2 moo leen féete ndeyjoor, ngembo ngemmu xaw ma bula la ñu koy wax, xaw ma jiital kilisaar bu noir. Moom Fils de Batlin Siki numéro 2 ak Pape Maroon ñu ngi ci quart de finale, ñu ngi ci éliminatoire yi poids lourd yi. Fils de Batlin Siki numéro 2 jël na tànk ba, jël na tànk ba, lancé na ko mboot moom. Waaw, Fils de Batlin Siki numéro 2 daan na ko.
De Batlin Siki numéro 2 daan na Pape Maroon ci poids lourd yi. Cheikh Tidiane Niang ngi noonu, Ninki Nanka. Ay, Cheikh Tidiane Niang nee na déggul. Cheikh Tidiane Niang ngi noonu, nee na déggul. Cheikh Tidiane Niang ngi noonu, nee na déggul. Ndeysaan, lii ci quart de finale poids léger yi la bokk. Hop hop hop, jël na ko, daan na ko. Waaw waaw, daan na ko jël bu rëy.
La Toubacouta takk na ko, Toubacouta takk na ko, mu ngi koy wër, mu ngi koy kot. Waaw, Toubacouta daan na ko. Waaw, Toubacouta daan na ko, dem na final moom Toubacouta. Demi final boobu dem na demi final moom Toubacouta. Daan na léegi ndeysaan. Dafa am yaram te dafa bëri doole. Doole ji yëpp doole. Am doole. Tas. Waaw, ñaari mbër yaa ngi ci diggi géew bi. Cheikh Tidiane ñaa ngi noonu, waaye Toubacouta bëri na ba dem demi-finale. Moom Toubacouta mu ngi noonu yor ay sengoram di wër. Cheikh Tidiane ñaa ngi nële di xaar adversaire am moom itam. Poids lourd bi tey ndeysaan jafewul ndax 15 lañu, 15 mbër lañu ak juróom. Papa Gueye muuma mu ngi nële moom itam yor ay sengoram di xaar. Mamadou Sall alias Batlin Sik, fils de Batlin Sikki numéro 2, moom itam mu ngi taxaw di xaar. Waaye combat bi moom metti na. Waaw, daan na ko de, daan na ko jël bu rëy. Libidor bu Ngoundiane ak Cheikh Tidiane Niang. Cheikh Tidiane Niang moo leen féete càmmoñ, Libidor bu Ngoundiane moo leen féete ndeyjoor. Jiital tànku càmmoñ moom Libidor. Cheikh Tidiane Niang jiital tànku càmmoñ, ndaamala ak njool. Cheikh Tidiane Niang la ak Libidor bu Ngoundiane. Ñu ngi ci digg géew bi, waaye beneen quart de finale poids lourd ak ca ginnaaw ndeysaan ñu ngay mbootante. Papa Gueye mu mën a Libidor jël na ko, Cheikh Tidiane Niang tër na ko. Arbitre, arbitre, arbitre. Cheikh Tidiane Niang, Libidor bu Ngoundiane. Waaw kay, Papa Gueye Mouma daan na ko. Waaw, Papa Gueye Mouma dem na demi-finale. Waaye ñu ngi ci Cheikh Tidiane Niang ak Libidor bu Ngoundiane. Waaye Libidor bu Kayar moom itam ak Mamadou Lamine Sall ñu ngi ci beneen côté bi, quart de finale yi ba léegi. Cheikh Toubacouta daan na Papa Gueye Mouma, daan na Libidor ak Mamadou Lamine Sall ndeysaan.
Boy, ba final bi yaa may gérer.
Inshallah. Mamadou Lamine Sall, Libidor daan na ko. Waaw, Libidor daan na ko ndeysaan. Libidor bu Garaay bu Ngoundiane ak Cheikh Tidiane Niang ñu ngi ci diggi géew bi. Waaw, tër na ko mu ñëw. Hop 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 hop, Libidor, Cheikh Tidiane Niang naxoon na ko de, waaye bañ na. Cheikh Tidiane Niang ak Libidor bu Ngoundiane. Libidor bu Ngoundiane moo ngem boo ngem bu bulo baxa bi. Cheikh Tidiane Niang ndeysaan dafa mel ni am na ay gaañu gaañu moom Cheikh Tidiane Niang. Ñu ngi koy jox muy sëlmu moom Cheikh Tidiane Niang ndeysaan. Cheikh Tidiane Niang ak Libidor bu Ngoundiane. Libidor bu Ngoundiane moo ngembo ngembu bulo baxali. Cheikh Tidiane Niang moo ngembo ngembu ñuul bi. Ngi lewtoo ñoom ñaar, combat bi du yomb de. Quart de finale poids lourd, quart de finale poids lourd, Libidor bu Ngoundiane, Cheikh Tidiane Niang bu Niodior, nekk écurie Dóor Dóoraat.
Ci géew bi ñoom ñaar. Sànq Libidor daw na jël ko, Cheikh Tidiane Niang tëru ko, wéyale ko, bëgg ko wër ndombo, Libidor bañ, ñu ànd sotteeku, bëre fi bëre bu rëy ta sew. Quart de finale poids lourd, Cheikh Tidiane Niang bu Ñoojoor, Libidor bu Ngoundiane. Ci diggi géew bi, Libidor bu Ngoundiane moo leen wan ginnaaw, ngembo ngemb bu la baxali. Cheikh Tidiane Niang moom ngeen jàkkaarloo. Ngi bëre ñoom ñaar de. Jël na tànk bi, Cheikh Tidiane Niang jël na tànk bi, Libidor bañ na, daan na ko. Waaw, Cheikh Tidiane Niang daan na ko de. La ilaha illallah. Cheikh Tidiane Niang, arbitre nee na daan na Libidor bu Ngoundiane. Ndeysaan, o jàppante nañu. Waaw, Tony la bu Jandeer. Waaw, demi-finale ndeysaan, Tony bu Jandeer la ak nen boyu Bargny bi. San bu Bargny la bu ma juumulee ak Tony bu Jandeer wala boog Tony bu Kër Mbir. Ñaar yaa ngi jàppante, ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Demi-finale, ku ci daan dem final. Tony la ak Jean bu Bargny, ñu ngi jàppante ñoom ñaar ndeysaan. Demi-finale poids léger, Tony la, Tony génne na ko saaku yi ndeysaan. Waaw, day am avertissement, am na benn avertissement ndeysaan. Arbitre bi soufflé waat na. Tony moo ngem boo ngem bu orange bi, jiital kilisaar bu xonq. Ñaari mbër yaa ngi ne teg ginnaaw bu ñu léewtoo bëree contact contact bu metti, daw génn saaku yi. Arbitre bi delloo si waat leen. Ngi ci digg géew bi, Tony bu Kër Mbir moo leen féete ndeyjoor, ngem boo ngem bu orange bi, jiital benn kilisaar bu rouge. Jean bu Bargny ndeysaan moo ngem boo ngem bu weex bu mujjee xëll bi. Ñu ngi jàppante di foqante ay baaram ci kaw.
Demi-finale poids léger. Ndeysaan, demi-finale poids léger, ku ci daan ñaari xale yi di nga dem final de. Diggante Tony ak Géant bu Bargny, Géant bu Bargny. Waaw waaw, mu ngi koy manipuler. Tony, xale bi dafa mën a bëre de. Doo ko may, du la may dara, te loo ko may mu jël ko. Arbitre. Tony la ndeysaan, Géant bu Bargny ñu ngi jàppante. Tony moo ngem bu orange bi, Tony bu Kër Mbir. Waaw waaw, ñu ngi jàppante. Ñaari mbër yaa ngi jàppante ndeysaan, dañoo mën a bëre ñoom ñaar. Diggante Tony bu Kër Mbir la, Géant bu Bargny. Ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Sànq am na lu mu bëggoon tante. Waaw, Tony it mu ngi bëgg am lu mu tante de. Ñaari xale yaa ngi bëre de. Dafay mel ni da ko bëgg a joxaat beneen avertissement de, waaye xale bi nangu ko, roof na ko caxabal. Tony dindi na ko, weñ na ko, bañ na. Ay waay, xale yaa ngi naaw de. Waaye déggal Ndey Fatou Adama Jali, weñ na ko. Tony wax na ko, sotti na ko, waaye xale yaa ngi naaw. Waaye xale yaa ngi bëre. Ah, xale bi mën naa bëre de. Mu ngi koy génne saako yi, Tony ngi bañ, da ko bëgg a jox beneen avertissement. Waaw waaw, arbitre bi àtte na leen. Combat bi du yomb de. Ay xale bi, arbitre bi soufflé na. Tony moo leen wan ginnaaw, ngem boo ngem bu orange bi, jiital caleçon bu wala boog kilisaar bu rouge. Na ñaari xale yi, Tony la bu Kër Mbir, Géant bu Bargny. Ngi lewtoo, ñu ngi ne tekk ñoom ñaar. Tony ngi jatt de, ngi def ay ñaan ndeysaan. Ndeysaan, demi-finale poids léger. Combat bi yàgg na ñaari xale yi. Ñu ne bala nga xeeb góor danga koy ñam ba xam ndeysaan. Dafa sarse. Ndeysaan, ñu ngi fëggantey bopp. Ndeysaan, kenn ku ne yaa ngi ray sa bopp moroom diggante Tony. Diggante Tony ak Géant bu Bargny. Tony bu Kër Mbir. Ndeysaan, demi-finale poids léger. Ku ci daan dem final, arbitre nee na leen bëre leen. Ndeysaan, Ndey Fatou Adama Jali moo nekk ci way. Dama Yaxya Jóob Yékini, dama góor gi siis meeru yéen, dama Aldo jaraafu Kër Massar, dama grand Serigne Abdoulaye Matar Diop. Ndeysaan, sóoraale de, ñaari mbëri jege nañu nu, sotti na ko. Waaw waaw, arbitre bi àtte na de, lu xew? Arbitre bi àtte na, lu xew? Ñaari xale yi mën nañoo bëre. Waat na leen de. Ay waay, ñaari xale yi ñoo mën a bëre. Arbitre bi soufflé waat na, nee na dara amul. Arbitre bi soufflé na, nee na dara amul. Diggante Tony la, Géant bu Bargny. Bëre nañu bëre bu metti, bu rëy rëy ndeysaan, ñoom ñaar. Kenn démérité wul ndeysaan, ñaari xale yi. Ñaari mbër yaa ngi jàppante ba léegi, dara amagul ndeysaan. Bëre nañu bëre bu rëy te metti.
Bëre nañu bëre bu rëy te metti ñoom ñaar. Tony bu Kër Mbir moo leen wan ginnaaw. Géant bu Bargny moom ngeen jàkkaar lool. Sax na ko mu bañ. Xale bu naqaree bëre la moom Géant. Waaye mbër yaa ngi jàppante. Tony bu Kër Mbir. Arbitre bi, combat bi yàgg na, ñaari xale yi bëri nañu bëre bu rëy ndeysaan. Kenn démérité wul ci ñoom ñaar diggante Tony ak Géant bu Bargny. Contact ndeysaan, bëre bu rëy. Ñaari xale yi ndaanaan lañu ndeysaan. Jël na ko, Tony sotti na ko, bañ na. Ay ñaari xale. Combat bi combat bu métti la nar a doon. Wala boog kan la ci Cheikh Tidiane Niang am ci diggante Papa Gueye Mouma ak Toubacouta? Kan la ci Cheikh Tidiane Niang nar a am ñoom ñaar? Waaw, jox nañu victoire Papa Gueye Mouma. Ñaari demi-finale la poids lourd. Premier demi-finale Libidor la ak Papa Gueye Mouma, Libidor bu Kayar. Deuxième demi-finale Cheikh Tidiane Niang bu Niodior ak Toubacouta, dëkk Toubacouta. Arbitre bi soufflé na. Libidor, Papa Gueye Mouma di léewtoo ñoom ñaar. Libidor moo leen féete ndeyjoor, Papa Gueye Mouma moo leen féete ndeyjoor boobu. Libidor moo leen féete woon càmmoñ, waaye Libidor moo leen xaw woon ginnaaw léegi. Ñaari quart de, ñaari demi-finale poids lourd. Ñaari demi-finale poids lourd la ndeysaan. Beneen wàll gi Papa Gueye Mouma la ak Libidor bu Kayar. Beneen wàll gi Cheikh Tidiane Niang ak Toubacouta. Ñaari demi-finale, ku ci daan dem final. Papa Gueye Mouma ak Libidor bu Kayar. Papa Gueye Mouma ak Libidor bu Kayar, Cheikh Tidiane Niang ak Toubacouta. Ndeysaan Cheikh Tidiane Niang ak Toubacouta, Libidor bu Kayar. Ndeysaan Libidor bu Kayar ak Papa Gueye Mouma, Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta, dëkk Toubacouta. Ngi damante baaram ñoom itam, combat bi du yomb de. Tidiane Niang bu Niodior nekk ci dóor dóoraat, ñu naan ko Ninki Nanka. Papa Gueye Mouma beneen côté bi ak Libidor jël na ko, Toubacouta jël na ko, Toubacouta jël na ko. Libidor ba Cheikh Tidiane Niang bañ na, ñu ngi bëre, ñu ngi bëre bëre bu metti. Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta moo leen woon ginnaaw.
Mooy njool mi. Cheikh Tidiane Niang moom ngeen jàkkaarloo, mooy ndaama gi. Ndaamal ak njool, combat bi du yomb de. Jël na ko Libidor. Libidor ak Papa Gueye Mouma. Papa Gueye Mouma am na lu mu signalé. Papa Gueye Mouma signalé na Libidor wala boog Cheikh Tidiane Niang. Am na benn avertissement moom Libidor bu Kayar. Papa Gueye Mouma kalaame na ko arbitre bi de. Cheikh Tidiane Niang ngi jàpp ngem, fàq na ko. Toubacouta bañ na, ñu ngi bëre ñoom ñaar. Cheikh Tidiane Niang mooy ndaamali, Toubacouta mooy njool mi. Combat bu metti la, du yomb de, waaye ñu ngi bëre de. Libidor takk na ko, Libidor takk na Papa Gueye Mouma, sotteeku na. Ndeysaan, Libidor wala boog Cheikh Tidiane Niang. Cheikh Tidiane Niang ak Toubacouta. Cheikh Tidiane Niang, Toubacouta. Senghor ya dagg na. Toubacouta sànni na senghor ya. Dindi na senghor ya sànni moom Toubacouta. Waaye Cheikh Tidiane Niang ngi continuer di mener combat bi. Ko manipuler. Daw na jël ko, Cheikh Tidiane Niang mu ngi koy jéem a jàpp. Ngem li tekkeeku na moom Toubacouta, korosé na ko ci kaw. Korosé na ko ci kaw. Weñ na ko, bañ na. Ay bi combat. Waaye beneen wàll gi Libidor ak Papa Gueye Mouma. Combat yu metti. Demi-finale yu méttee métti, poids lourd. Ñaari demi-finale poids lourd. Jël na ko, tante na ko. Songole na ko mu bañ moom Libidor. Papa Gueye Mouma jël na ko, paqueté na ko. Cheikh Tidiane Niang ak Toubacouta. Waaw, arbitre bi àtte na de. Arbitre bi àtte na diggante Libidor ak di soufflé na, ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Papa Gueye ngi jéem a jàpp, Libidor fàq na ko. Libidor, Papa Gueye Mouma. Final yu ndeysaan. Papa Gueye jël na ko. Libidor tuur na ko. Beneen wàll gi. Papa Gueye Mouma daan na Libidor. Papa Gueye Mouma daan na Libidor demi-finale. Na ko. Toubacouta ubbil na Cheikh Tidiane Niang flanc bi. Ndax dafa bëgg mu jaar ci mu dóor ko tànk wala. Waaw, waaw, jeex na. Jeex na. Jeex na. Waaw, dañuy jox victoire Cheikh Tidiane Niang. Waaw, waaw. Cheikh Tidiane Niang am na ndam ci kaw Toubacouta. Cheikh Tidiane Niang am na ndam ci kaw Toubacouta par avertissement. Ndeysaan, ñu ngi ci final poids léger bi. Ndeysaan, ñu ngi ci final poids léger bi. Diggante Goudiry Gagnic ak Tony Senior bu Jandeer. Ñu ngi fii ci Yène, ndeysaan, journée Yaxya Diop Yékini ak Fata Production. 22 heures teg na 12 minutes. Wala boog 10 waxtu ci guddi dem na ba teg. Goudiry Gagnic ak Tony Senior bu Kër Mbir. Final poids léger. Tey di samedi 30 octobre atum 2021. Fii ci Yène, terrain municipal bu Yène. Drapeau Gorgui Ciss, maire de Yène. Journée Yaxya Diop Yékini, Goudiry Gagnic jël na ko, Tony Senior wër na ko ndombo. Penalty. Penalty, Tony Senior am na penalty. Final poids léger. Tony Senior wër na Goudiry Gagnic ndombo. Lan moo fi xew?
Ndeysaan, tey la ab gaaw di 30 fan ci fukkeelu weer ci weeru tubaab atum 2021, fii ci terrain municipal de Yène. Final poids léger, ñu ngi ko soufflé bi 22 heures jotee ba teg 12 minutes, wala boog 10 waxtu ci guddi bi mu jotee ba teg 12 minutes la ñu soufflé poids léger bi diggante Tony Senior ak Gouye Gagny. Tony Senior moo ko war ndombo, Gouye Gagny mu ngi jéem a bañ, xale bu mën a bëre la. Ndeysaan, journée Yaxya Diop Yékini, Fata Production, fii ci terrain municipal de Yène, teg fi 3 millions. Li fi bind woon tollu na ci 45 poids léger, wala boog ci wolof 45 poids léger moo fi bind woon. Ndeysaan, ñu koy jongante ba yegg ci final bi. Tony Senior dafa mel ni gagné na Gouye Gagny de. Waaw, Tony Senior jël na final poids léger bi. Tony Senior jël na final poids léger bi. Ndeysaan, daan na Gouye Gagny, nee na daan naa ko trois fois. Waaw, mais ginnaaw bu ñu la nuyoo, gis nañu ngay jongante 45 léger ngeen dem ba final, nga jël final bi ci kaw kii di Gouye Gagny. Ñu gis la nga ne daan nga ko trois fois. Ban jàngat nga ñu ci mën a defal tey?
Waaw, sant Yàlla rek, julli sant salaa salaam, di sant suñu ñaari waajur, di sant waa Kër Mbir gi ma jógee, rawatina waa tundu jandeer bi yëpp, di ñëw nuyu Njaay bi may ñëw mu mën a demal jëli lamba yi te ñëw. Waa guy gi day nañ trois fois, ma daan ko trois. Xam nga du manel nag, mais xam nga lamba koy dogal rek, lamba koy dogal rek.
Mais li lan lay def ci yow? Ngeen doon ngeen bindu doon 45 poids léger.
64 lan, parce que 6 combats la.
Waaw, parce que nee naa ne waaw, bi ma laajee table technique bi, nee nañu 45 poids léger moo bindu.
64.
Waaw, ngeen di jongante ba nga dem final, nga daan ko. Tey li nga xamante ne bi nga ñëwee, ban yëg-yëg nga amoon ne di nga jël final bi ci kaw kii bi? Kañ nga yëg ne di nga ko jël final bi?
Billahi wallahi wa taala, ku dee sa bàmmeel. Sama sika mbay bi dama ga ne demal nga bindul ma poids lourd. Ma ñëw ba si làmba ji, boo xoolee 6h35 laa ñëw pour bëre poids lourd. Ma ñëw bay defar sama cimbikaay, arbitre yi ni ma boobu ba tey ñu ngi lay woo. Ma nga déet, man poids lourd la, mu ni poids léger lan la bind. Barke Alxuraan, sama yéene moo doon bëre poids lourd, mais nag dañuy sant Yàlla rek. Poids léger yi mënuñu leen na, dañuy sant Yàlla rek, dañ kaa war a jël rek, incha Allah.
Ginnaaw loolu, lutte avec frappe bi, fan nga ci tollu? Ginnaaw bi nga daane ki nga xamante ne mooy boyu Parcelle mbooloo bi, fan la Tony Senior tollu ci lutte avec frappe?
Xam nga Mamar Diouf, man maay 7 combats 7 victoire. Tony déggagul muñul fenn, mais lamba Dakar moom ni muy doxee, boo dëkkul Dakar rek pour nga dem problème la, parce que samay morom ñu ngi fi, ñoon Ada Fass, xam nga ñoon Ronaldinho, Gakou 2, Boy Dakar, ñoo ñëpp samay morom la. Te promoteur bi depuis un mois muy dox sama combat, mais amaguma adversaire ba tey. Mais ñooñu ku si ñeme Ada Fass, Tapha Mbeur, suba damay dem yëngali, ku daan bëgg naa la, incha Allah.
Lay jaajëfal.
Merci beaucoup Mamar Diouf, merci, jaajëf.
San samedi 30 octobre atum 2020 fan fukkeelu weer ci weeru tubaab atum 2021. Ñaari mbër yaa ngi léewtoo, Cheikh Tidiane Niang ak ki nga xamante ne mooy Papa Gueye Mouma. Final poids lourd, Cheikh Tidiane Niang moo leen féete càmmoñ, Papa Gueye Mouma moo leen féete ndeyjoor. Ñaari mbër yaa ngi léewtoo. Journée Yaxya Diop Yékini, Fata Production. Ndeysaan, Papa Gueye Mouma daw na di ko jëli, Cheikh Tidiane Niang weñoog moom, ñu jàppante ñoom ñaar. Cheikh Tidiane Niang bu Ñoojoor moo leen féete càmmoñ, Papa Gueye Mouma bu Sowal moo leen féete càmm ndijoor. Cheikh Tidiane Niang moo leen féete càmmoñ, méb na waaye demul moom Papa Gueye Mouma. Ndeysaan, mbokk yi ñuy bàyyi xel, ñu ngi fii ci terrain municipal bu Yène, di dëkk Lébu, di dëkku lamb. Yaxya Diop Yékini ak Fata Production ñëw tëgg fi, ndeysaan, teg fi 3 millions, tudde drapeau bi Gorgui Ciss meru Yène. Papa Gueye jël na ko, Cheikh Tidiane Niang fax na ko, mu ngi koy wër, bañ na. Ay Papa Gueye Mouma, ay Cheikh Tidiane Niang, dawaa Yaxya Diop Yékini, dawaa Gorgui Ciss meru Yène, dawaa Abdoulaye Matar Diop grand serigne bu Ndakaaru, dawaa Aldo Diop grand serigne bu Kër Massar. Jël na ko, fàq na ko, bañ na. Ñaari xale yaa ngi bëri de. Papa Gueye Mouma moo ngem bu weex bi, Cheikh Tidiane Niang bu Ñoojoor moo ngem bu xaw a ñuul bi féete leen ndeyjoor.
Ndeysaan, ñu ngi tey samedi 30 octobre atum 2021. Jël na ko, mu bañ. Sotti na ko, Papa Gueye jël na ko, Cheikh Tidiane Niang bañ na. Ñaari xale yaa ngi bëre de, mbokk yi. Papa Gueye kot na ko, Cheikh Tidiane Niang bañ na, mu ngi koy weñ, bañ na. Ñu ngay bëre de. Ay Papa Gueye muuma, ay Cheikh Tidiane Niang bu ñoojoor. Ñaari xale yaa ngi bëre, ñaari xale yaa ngi bëre de. Ndeysaan, Seleman moo nekk ci cadrage bi tey. Ndeysaan, moom la àndal, Seleman Diallo moo ko assuré. Waaye Kobor maa ngi koy nuyu, mooy suñu chauffeur. Ndeysaan, Dramé arbitre maa ngi koy nuyu, moo nekk ci table technique bi, Dramé bu Thiès. Ndeysaan, Cheikh Tidiane Niang weñ na ko, Papa Gueye muuma bañ na. Ay Papa Gueye muuma, foo jëm ak Cheikh Tidiane Niang? Ay Cheikh Tidiane Niang, foo jëm ak Papa Gueye muuma? Dawaa sama caméraman yi, dawaa reporter yi, dawaa journaliste yi. Jël na ko, weñ na ko, daan na ko. Waaw, Cheikh Tidiane Niang daan na Papa Gueye muuma. Papa Gueye muuma moo ko tante, mais dafa déséquilibré. Bi mu déséquilibré ci la ko Cheikh Tidiane Niang sax amut benn werante.
Ah, mbokki amateurs yi, Jax Wrestling Production di këtina borom 10 millions yi ca arène nationale saison passée, borom 3 millions yi ca Iba Mar Diop le 10 octobre passé, mooy dellu si waat le 14 novembre ca stadium Iba Mar Diop, daal di tegal mbër yi 5 millions de francs CFA. Ma ne ah Jax, sa yaram tàng na. Mu ne dama ne lutte simple maa ko téye ci sama loxo, lépp lu amateurs yi soxla danaa leen ko jox, ndax man ak ñoom ba géej gi fer. Ma ne ko nooy def ak ñoom ci animation? Mu ne ñaari jàmbaar yi fàkk tëdd yi lay andeeti, Mbayang Loum dana feggoog ma mongom. Lu amateurs yi soxla ci animation danañ leen ko jox. Ma ne kon mbokki amateurs yi, mbokki mbër yi, mbokki axlu làmb, le 14 novembre ci Iba Mar Diop, ñu ànd ak Jax Wrestling Production, daal di tëggati junjung ya, Mbayang feggoo teg ma mongom, ñu daal di yëngal ba mu yëngu.